أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي اختص بالتفضيل والتشريف ما شاء من أزمنة وأمكنة لحكم وأسرار عظام، ونشكره شكرا جزيلا على هذه المواهب الجزام، والصلاة والسلام على طلعة الحق بالحق مولانا محمد ناصر دين الحق بالحق وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقدار العظيم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi delluwaat ci benn ci pàkk Yàlla yi, di jaam kese yem ci, waaye ànd ak jaamam yi kese, di sukk ci kanamu ngëneelam, motam, fësam, dayoom ak gëddam, di beesalaa suñu buumi jaam, di gëm ne kenn du Yàlla ku dul moom subhaanahu wa taala. Mooy njëlbeen bi amul tàmbali ci cay, mooy aji des gi ba faw, amul jeextal moos ba moos. Yàlla mi nga xam ne moom dong moo ndar kepp, waaye Yàlla mi nga xam ne moom dong moo pekkeew. Moom mooy Yàlla, ku dul Yàlla du Yàlla, Yàlla rek moo di Yàlla. Mooy ki amul moroom, dara tiimu ko, dara ronuwu ko, càppaa cóoli la, lépp ci moom la gongeekoo, te moom borom bi gongeekuwul ci dara. Mooy borom coobare, di borom nommeel, sottandikoom kenn mënu koo artu, tërëlinam kenn mënu ko gam-gamle. Moom dong moo di moom dong. Mooy ki feeñ benn këriis, waaye mooy ki biitu benn dàng ci biti. Mooy ëwal, mooy aaxir, mooy zaahir, mooy baatin. Di ko ñaan moom Yàlla ay duusu ngëneelam, teraangam yu mag yi, xéewalam yu yaatu yi, kaawteefam yu ñor xomm yi, Yàlla bu mu dakk mukk di walangaan ci kaw Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jëmm jooju nga xam ne kenn la woon ci mbindab Yàlla, dootul tollantikoo ti mukk. Ila yaqaada Allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Xaadimu Rasul, yal na Yàlla taas ci barkeem, nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn rek la mun a doon, te kenn rek la war a doon. Moo tax it loolu dong la nekk. Du am ku ko tollanti, du am kuñ koy nattale, du am kuñ koy gam-gamle. Benn dong la ci mbindab Yàlla, dootul nekkati mukk. Jigéen musta meññ lu mel ni moom, daa iman abadan, jigéen dootul meññ lu mel ni moom. Bu gërëmee Yàlla gërëm na, bu xalabee Yàlla xalab na. Kenn du yegg ci Yàlla bu lu nga jaar ci jëmm joojale. Baabullahi wa xaazinu fadlihi, loolu la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass wax. Nee na baabullahi moom Baay mooy wax, nee na yonent bi mooy baabullahi, buntab Yàlla bi, képp ku ci jaarul doo yegsi. Waaye wa xaazinu fadlihi, mangasinu Yàlla yépp, Seydina, mboolem ngëneel gu Yàlla yore, mangasina mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Bugg a yegg ci Yàlla, benn porondollu dong la, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan Yàlla mu wéyal ko ci ay saxaabaam, wéyal ko ci mboolem ay ñoñam. Saxaaba yooyu nga xam ne jeex nañu takk, seey ne mes ne menteng ci biir jëmmu Seydina Muhammad. Lu feeñ ci moom rek ci Muhammad la feeñee. Ashaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum iqtadaytum. Boo tiimee géej, seen weer bi ci biir, seen biddiw bi ci biir, déedéet, ndox mi dafa jëmmal jëmm ya nekk ci kaw. Kon saxaaba yi koo ne jàkk xool ko, Seydina Muhammad moo nekk ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Ummatu Muhammad fu ñu nekk ci kaw suuf, ñu ngi waaf ci seen kanam, di leen nemmeeku ci bés bi, di leen sargal, di leen tatagal, di leen masawu coono, di leen naan jaajëf te bu leen wàccagum. Di ñaan ci Yàlla tam xarit bu musa nangu min la dun aadama ila nafaxati suur, yal na ci Yàlla boole suñu bos bi. Foo ko defee, ci koo ko defee, nu ngeen ko defee, kañ ngeen ko def, yal na Yàlla nangu lépp. Bu leen diingat mukk, bu leen werante, bu leen xaccoo, bu leen ŋaayoo. Ñi def démb, ñi def tey, ña def na, ña nar a def si, ña defoon lépp, yàlla na Yàlla nangu. Xeetu Seydina Muhammad du ñu dajaloo ci keppaaru Yàlla Di ŋarti ŋarti ci ron ngëneelam mu neenal ko, déedéet. Yonent bi nee na: ummati la tajtamiu ala dalal, sama xeet gi du ñu dajaloo mukk Yàlla neenal. Bu dul foofu it Yàlla def fa ngëneel yi rek. Kon alhamdulillahi rabbil alamina ci dig boobu nga xam ne moom lañ Seydina Muhammad dig sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lu senn ci moom rek lu Yàlla def ca bagaan ba la, lu mu àddu rek lu Yàlla la. Jamono du wéy mukk ba dara feeñ ci Seydina Muhammad muy safaan di loo xam ne lu ñu munta wonewu la, wala lu ñu munta feeñal la, wala lu ñu munta tudd la, déedéet. Jëmm la, jëmm goo xam ne kenn dootul motati ci motam ga. Ku mot di ci biir motam ga nga motlee rek. Ku yéeg ak ku la yéegal ak foo yéegee ak noo yéegee, ci ki ngeen yéegee kenn dong la, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baabullahi wa xaazinu fadlihi. Ñu ngi nuyu bokk jullit yépp, di leen ziyaare ngeen ci ziyaare yi, di leen nemmeeku, di ñaan Yàlla ni ñu dajaloo tey jii def ko, yal nañ dajaloo ay déwén di ko def bi hormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bés bi jiitu na balaa Seydina Muhammad di ñëw ci zahir. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu dul Yàlla rek Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Dañu naan bu Yàlla wéyee Muhammad, Yàlla du wéy. Kàddu la doomi adama miin na ko di ko wax, bu Yàlla wéyee wala Yàlla na la Yàlla jàppale. Déedéet, Yàlla du jàppale kenn. Yàlla dafa la da nga koy bàyyee mu jàppal la, waaye nga jàpp fi Yàlla jàpp fi, Yàlla du buur boobu la. Yàlla na Yàlla jàppale, déedéet, Yàlla na Yàlla jàppal la. Yàlla ëpp na nga jaamam jàpp fi mu jàpp fi, jaamam daf koy bàyyee rek mu jël ko. Waaye bu Yàlla wéyee Muhammad, déedéet, Yàlla wéyul. Cër yépp Yàlla mi ngi ci. Loo ne jàkk rek Yàlla la. Yow mi toog di déglu, jëmmu Yàlla gu toog rek nga. Lépp ay aarit la, def fiy jóge rek. Ki nekk te du nekk di mukk, kenn dong la, mooy zil mulki wal malakut. Kon bés bii dafa jëkkoon ci yeneeni xeet, ci yeneeni waaso, ci yeneeni giit, ci yeneeni askan. Seeni njàqare uññeeku ca, seeni jafeñ jeex ca, seeni tolof-tolof dakk ca, seen ngëneel yokku ca, seen maqaama fës ca, seen sumb yi sotti ca, seen tàmbali yi yegg ca, seen naal yi daal di ca yemb. Ay yonant, ay waliw, ay saalihiin yoo xam ne bésu Tamxarit ca la ñu amee seen yokkute ba yëg ne yokk nañu. Kon yéen it yal na ngeen yokk ba yëg ne yokk ngeen. Ay waliw, ay saalihiin, ay mursaliin, ay anbiya defaru nañ ca bay defare. Ñun it yal nañ ci defaru bay defare. Ci lañu baaxee, génn baax bay baaxal, jóge ci baax bay xar baax. Li lépp ci bés yi la xewoon. Yonent Yàlla Aadama alayhi salaam di abul bashar, képp kuy nit ci Aadama nga bawoo, ak soxnaam te mooy yaay Hawa. Aadama di mbindeef goo xam ne Yàlla moom la mujj a bind ci lépp lu mu bind. Gannaaw Aadama Yàlla bindatul dara, te lépp di benn leeru Seydina Muhammad bu Yàlla di séddale, asamaan si di feeñ, muy séddale suuf si di feeñ, muy séddale malayka yi di feeñ, arash di feeñ, kursi yi di feeñ, xalam di feeñ, mustawan di feeñ, lawhul mahfuz di feeñ, ba mujj ci leer yi mu def ko ci banu Seydina Adama alayhi salaam. Moo tax nit am na lu mu réere, waaye kenn réerewul doomi Aadama. Lu tax? Jëmmu Seydina Muhammad bi nekk nit moo tax mboolem aalam gu Yàlla bind xam na doomi Aadama. Aadama mi ngi dëkkoon fu ñu naan aljana. Aljana màgget amu fa, aljana mage amu fa, kenn du fa xiif, kenn du fa mar, kenn du fa feebar, kenn du fa lax, kenn du fa ras, kenn du fa kotom, kenn du fa ragg. Doo dem wanog bu ndaw, doo dem wanog bu ndaw, doo ëmb, doo matu, doo yimbi. Aljana amul noor, amul nawet, amul cooroon, amul lolli, amul guddi, amul bëccëg. Fa nga faree na nga bëggee mu mel noonu lay mel. Yàlla nañ ko Yàlla may yaa rabbi. Yonent Yàlla Aadama fa la nekkoon. Yàlla na ko dëkkal yaak sa soxna. Mu am teraanga goo xam ne ëlëm na mboolem la dëkkee asamaan. Xeeti malayka bu mu munti doon, malayka yi ñu naan ay kurubiyun, al mustafuna xawla al arsh, malaykatul indiya, malaykatul laduniya, taastati, mastati, maytatiruun, dafaafata, safrata.
Mboolem xeetu malayka yi di ñee Aadama. Li Yàlla def ci Aadama mooy leeru xayru xalqillaahi di Seydina Muhammad mi nekk ci moom. Aadama nekk ci xéewal, kenn ci mbindaafoonu Yàlla yi xet feddi géew, génn ci ron ndigalu Yàlla di Iblis, di ko wang wangal, di ko kalli kalli ba mu tarxiis. Yàlla na ko pays bu sell bi, lii jaaduwul mu nekk fi, kon da ngay wàcc jëm suuf. Bekkeroog sama nommel di dikk ci yow, boo delsiwaatee ànd ak set, ànd ak sell, fii sa bërëb la ak say njaboot. Ci la Yàlla wàccee Aadama, wàccee soxnaam di Hawa, wàccee Iblis. Iblis daal di wàcc ci àddina bi, ngemb nekk pànk jàkkarloog Yàlla, ne ko yaa ma génnee ngir jëmm ji, yaa ma toroxal ngir jëmm ji, waaye man it du ma ko bàyyi mu am jàmm, du ma ko bàyyi mu am fiix. Danaa wéy di ko kalli kallee, danaa wéy di ko wang wangal. Kero bu may delsi muy delsi, da nga fekk li ëpp ci njobootam man la ñu déggal. Yàlla buñ ci bokk ya rabbi. Nii la Aadama wàccee àddina, nii la Iblis wàccee àddina, nii la Hawa wàccee àddina. Bés bii di bésu Tamxarit, ci la Yàlla teggi coono gi mu tegoon Aadama, ci la Yàlla yombalal Aadama jafeñ ya nekkoon ak moom, ci la ko Yàlla ubbilee mu ne ŋàpp ba yowmal qiyaamati dootul tëjooti mukk. Yàlla nañ Yàlla ubbilee noonu ba suñu dara dootul tëjooti bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñu daw ay junni at ci kanam. Mbokk yi, balaa ñuy wéy foofu, mooy am na njàngale bu fa nekk. Mooy lan? Iblis, lépp lu Yàlla bind moo ci gën a yées. Génn na géew, ber na saawoom. Waaye mbokk yi, ba Iblis di wax, Yàlla daf ko déglu de ànd ak mbonam ba. Ah, lu tee doomi aadama mënta déglu moromam doomi aadama? Te Yàlla mi nga xam ne bu ne kun rek fa yakunu mu nekk. Iblis gën a bon ci lépp lu Yàlla bind. Iblis di wax Yàlla: danaa def, dinaa jàdduloo say jaam, dinaa leen toroxal, dinaa leen def ñuy jaam yu xeebe. Yàlla na tekk di ko déglu. Ba Iblis wax nomo nomoom ba mu jeex, Yàlla na ko demal, yaa képp ku la topp, safara mooy seen cër. Fi Yàlla toll ci maqaam ak martaba ak dayoo, mun a déglu Iblis fi mu toll ci tuuti ak ci doyadi. Ñun tey suñu dund dem na ba keneen buy wax te seen wax jëmul benn wàll, seen jubluwaay du benn, sa li mu lay wax ak li nga bëgg du benn, doo ko nangoo déglu mukk. Te Yàlla nangu woon déglu Iblis ba Iblis pare. Lu tey doomi aadama du déglu boromam doomi aadama, xam la muy wax lan la, fan la jëm, lu mu ca namm, lan lay jéem? Lu ca yell ak lu ca jaadu nga jël ko, lu ca yell, lu ca jaadu nga bàyyi ko. Lii li Iblis waxoon Yàlla yépp, Yàlla daf koy répété waat ci Alquran, nëbbu ci dara, ba ëllëg xale yaa ngi koy jàng. Kon li jàngale gi Yàlla la. Doomi aadama buy waxati, bul ne bokkuñu jëmuwaay, bokkuñu pas-pas, bokkuñu ngëm. Déedéet, déglu ko. Nit nga muy nit, am na lu ne ci moom newul ci yow, am na lu ne ci yow newul ci moom. Bàyyi ko mu wax, la cay jëriñ jël ko, la ca dul jëriñ bàyyi ko. Yal na Yàlla dimbali ñu yaa Rab. Tey nag, tey jii maa ngi yore kayit bi jàkkaarloo yéen. Bu ma juumoon, kenn daay taxaw fale daal ma wéele ci aaya bi. Man moom ma Alquran dama koy jàng li ngeen koy jànge. Kon ni ci képp ni ci nit di daanoo, danaa ci daanoo noonu. Nit la. Bu ma kenn jàllale woon léegi rek, taalibey song ko, te moomu ma téereb Yàlla bi. Kon doomi aadama yi nañ joxante gëdd, nañu dégluwante, nañu bàyyante xel. Yal na Yàlla def loolu yaa rabbi. Yonent Yàlla Aadama ba mu wéyee def ay junni at, am ku feeñ ci gannaawam ku ñu tuddee Axnuuq, te turam ci téere yu njëkk yi ñu ko tuddee Hurmuzul Haramis. Hurmuzul Haramis mu gën a siiwee yonent Yàlla Idris alayhi salaam. Yonent Yàlla Idris, mbind ci moom la njëkk a feeñ. Lépp loo xam ne xam-xam la bu ñu jéng tey réerul, mbind moo ko jéng. Lu ñu mokkal dana musa naaw, waaye lu ñu bind day musa sax rek. Yonent Yàlla Idris moo njëkk a jël xalima sëpp ci daha daal di ci bind. Waaye it lu ñu ñaw moom moo ko njëkk a def. Bu njëkk doomi aadama dafay taraxlaayu wala xotti baat rek daal di ko sol. Waaye ki nga xam ne moo njëkk a jël witteen liggéey ko def ko ay poqi ay fàlley, ki njëkk a jël saxu buso baali jël lëndam yooyu def ko malaan di ko sol di ko solloo nit ñi, mooy yonent Yàlla Idris alayhi salaam. Bésam bii ci la daje woon, Yàlla yëkkati maqaamam, dootul réer ba yowmal qiyaamati. Malaan googu nga xam ne moom moo teqale doomi aadama ak mala.
Ñu seetaat foofu beneen njàngale bi Yàlla. Kii sol na, ñaw na sol, bind na, jéng xam-xam. Kon ndeke malaan dafay loo xam ne doomi aadama munta dem ba ko. Bu demee bàyyi ko rek nekkatul nit. Nit bu génnee ñu rafet, ñu xool ko, xoolaat ko, mu taaru, nga siggi xoolaat ko te nar ko xoolaat, malaan moo tax. Lu ko mooy nit ki bu ne dung, boo siggee xool ko dootoo ko xoolaat te doo ko boole ci doomi aadama. Moo tax malaan lislaam lu mu fonk la, sol bu jotam, sol bu fësam, sol goo xam ne dafay jamonowu. Naka la ñuy dundee tey ñun ummatu Muhammad bu suñuy doom génne ci mbedd bi, ñii ay Fatimatu, ñii ay Umu Kalsum, ñii ay Zeynab, ku ci kalpem rëcc daanu, sëgg for ko du ko yomb. Te lépp ci kër yi lañu génn, bàyyi nañ fa baay bu tudd Muhammad wala Mustafa, bàyyi nañ fa yaay bu tudd Maryam, wala bàyyi nañ fa yaay boo xam ne mu ngi tudd Zeynab. Ba muy ñaw yëg nañ ko, ba muy sangu di solu yëg na ko, te nee na ñun jullit lañu, ummatu Muhammad ci lañ bokk sallallahu alayhi wa sallam. Te col gi taxoon Yàlla yëkkati yonent Yàlla Idrissa ci bés bi, wa rafa'naahu makaanan aliyan, Yàlla mi moom kawe bu ne yëkkati naa ko place bu kawe, xam nañ ne kawe moom kawe googu ak kawe la ci biir kawe yi, kawe goo xam ne Yàlla yéem na ko ba tudd ko, kawe la kawe goo xam ne doowul ne jaam bu nekk moo fay yëg. Naka noonu ñu doxaat ay junni at ci kanam, am ku feeñ ñu ko tuddee Abdul Ghaffar, am ñu ko tuddee Abdou Shakur, innahu kaana abdan shakuran, di yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Moom yonent Yàlla Nuux mi ngi fekk baax réew mu ñu tuddee bilaadu Rafidin, te mooy réewu Iraq. Ay dëkkam mi ngi nekk diggante Karkuk ak Mawsil ci gànnaaru Iraq, ñu ko tuddee Madain Nuux alayhi salaam. Yonent boobale 1000 at def na ko jamono, woote ñu bañ koo nangul, 1000 at yu manqué tuuti la. Dund na jëkkër ñu koy yónni, gannaaw ba Yàlla alagee ay nitam dundaat na, kon dundam passé na 1000 at. Woote na guddi, woote na bëccëg, am na téere yu bind, nee nañu daalañ ko duma ba mu xëm, ñu yeew tànkam yeew loxoom daal di ko sànni ci ginnaaw kër, dóor aw yonent. Waaye bu demee ba ximale ko dafay ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Yàlla jéggalal sama xeet bi, jéggalal sama askan bi, dañoo réere mbir rek. Waaye lu ko mooy ku Yàlla yónni kenn du ko teg lu tànk, lu sedd rek nga koy jox. Yonent Yàlla Nuhu wéy noonu, wéy noonu, xaddiwul yokkatul, ndax ñaari jëmm yi dafay delloo nit gannaaw, xaddi wala yokkot. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo xaddee dootoo def, boo yokkotee dootoo jëñëx. Moom yonent Yàlla Nuux xaddiwul yokkatul, mi ngi ci nekk rek. Bés jot nag mu xool askanam, xool leen, xoolaat leen, xam ne du ñii du ñee, du ñii, waaye duñ ko nekk, duñu am ku ko nekk. Kon oto bu paan na bàyyi tëli bi wàcc ci territoire bi, ki mun a dem dem. Ci la ne rabbi la tazar alal ardi min al kaafirina dayyaaran innaka in tazar yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffaran. Yàlla jëlee leen fi, duñu ko nekk, duñu am ko ko nekk. Ci la Yàlla andee ndoxam boobale, muy mbënn goo xam ne asamaan saa ngi taw, suuf saa ngi ball. Ci la duggee ci biir gaalam googale, gaal gi di dox guddi, di dox bëccëg, di dox suba, di dox ngoon. Amul fenn fooy gis aw bàq, amul fenn fooy gis aw dongo wala aw jànj wala aw doj. Yonent Yàlla Nuux taawam ci la des ngir dafa weddi woon bàyyi. Kon li luñ ciy déggee, jabaram ci la desoon di waahila. Aw yonant bu ko doomam weddee ba mu alku, jabaram weddi ko ba mu alku, ana ku dul yonant? Sama baay mooy waliyu sàngam, sama baay mooy sëriñ sàngam, sama jëkkër mooy nangam, te defoo la baay ba def, fa mu jëm doo fa jëm. Cëriñ kenn du ko doon, déedéet. Mun nga nekk doomi sëriñ, waaye doon na ak cëriñam, da ngay jàng rek, ragal Yàlla, jaamu ba yegg fi mu yegg rek. Waaye jur na ma kepp yem ci, da ngay doon jasad bi la ruux, yaram bu amul bakkan, suuli rek moo fa des. Yal na Yàlla dimbale ñu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax njàngale bi Yàlla ñëw na foofale. Doomi aadama dem na ba téye ne moom lu way juróom doon rek war na ko doon. Ahan kay, bu ko jéemee sabablu ko, Yàlla dimbale ko ci, dina ko doon.
Waaye jéemoo ko, sababloo ko, dundoo ko, nga xëy ne da nga koy doon. Déedéet. Ana fan la doomi adama di nangoo kii baayam moo doon docteur bi opéré, tey faatu na, doom bi nañ ko jëlee kër ga mu wutu baayam di opéré jaami? Ana kan mooy tëdd ci ron kookal? Sa baaya fi nekkoon di opéré, faatu na tey, kaay wuutu ko ngay opéré. Sisoom bu ko jëlee ci jëmm ju mu jëm ak loo feebar, da ngay cippeelu taabal bi wuti sa bopp. Jamono di dox, gaal googu di dox ba ci bésu tam xarit la gaal googu gaaree, ndox mi jeex, doomi aadama wàccaat dundalaat suuf si muy naat ba ñu yegg si tey jii. Jamono di dox ay junni at ci ginnaaw, yonent Yàlla Ibrahima daal di feeñ alayhi salaam, nekk tuut tànk, dënn bi fees tepp ak gëm Yàlla, bëgg Yàlla, sopp Yàlla, naw Yàlla. Ñu ne ko say xalaat du fii, Yàlla gi fi nekk di Yàlla kenn la, mooy Namruus bun Kanaan. Namruus ak Namruut du benn. Boo ko tombee nit la, boo ko tombul dëkk la, ci dëkk yu yàgg yi amoon ci jamono ji, ay kàngamay jamono dëkkee ko. Namruut dëkk la, waaye boo ne Namruus mooy bun Kanaan, mooy ki daje woon ak yonent Yàlla Ibrahim. Moo njëkk a dóor loxoom ci dënnam ne man Yàlla la. Ahlul fanaa u dey buñ ko waxee dëgg la, waaye ku fuuy ku bew dóor dënnam ne man Yàlla la, déedéet. Képp ku xam Yàlla bu ko waxee rek am na beneen firnde. Sayyidina Ali waxoon na ko: maa fi jubbati illa Allah, dara nekkul sama biir jàllaba bi bu dul Yàlla. Maa fi jubbati illa Allah, dara nekkul sama biir jàllaba bi bu dul Yàlla. Xalaaj waxoon na ko: anal xaq, Yàlla bi ngeen di wut nag amul fenn ku dul man. Waaye xam Yàlla googale, waaye yegg ci Yàlla googale, maarifatu billaahi boobu mag ñi xamoon te ñu ko doon dund, di ci dundal seen njaboot, ñuy yegg ci Yàlla di ko xam, topp ko, ragal ko. Ah, ak ni ko niti jamono jëlee teg ko ci kaw leefaa, mboolem ngelaw di ko di ridd ci kawam. Mag ñi dañ xamuñoon anam gi. Xam Yàlla gi du ci ummatu Muhammad la njëkk. Walakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makaana fa sawfa taraani. Ilal jabal laysa jabal haza, innama huwa al qalb. Yonent Yàlla Muusa ba mu xaatiree rek la yegg ci Yàlla, waaye ba mu daanoo ba jóg, subhaanallah ci teg. Waaye xam naa Yàlla du la tee ngay fen, xam naa Yàlla du la tee ngay ràmbaaj, ngay fimiste, ngay njaalo, ngay sàcc, di karabaane. Kooku ban xam Yàlla la ci xam Yàlla yi? Ban xam Yàlla la ci xam Yàlla yi? Xam Yàlla gi nitu Yàlla yi ñuy naan ay waliw yépp yegg nañ fa. Ci yonent yi jiitu woon, ci Cheikh Abdul Qadir Jilani, Imam Ghazali, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, Xaadimu Rasul, Alhaji Malick Sy, Maam Alhaji Abdoulaye Niass, Cheikh al Islam. Amul buñ leen doon lim fi la ñuy yend. Amul kenn ci nitu Yàlla yooyu koo xam ne dem na ba sës rëkk ci Yàlla, Yàlla ne ko maa ngi nii, laa anta illa ana wala ana illa anta, doo kenn ku dul man, duma kenn ku dul yow. Moo tax ku baax ki di Alhaji Ahmad Dem, yal na Yàlla taasuñ ci barkeem, mu naan: qad aataani Allahu hazza fil azal wa ma li siwaaya lan tarahu qad hazal. Mbir mi benn la woon, jël naa ko, jeex na, keneen dootu ko am. Wa hum fi lafsin min xalqin jadid. Comme xam Yàlla gi ñuy wang di ko peese, di ko jaay ci mbedd yi nii, wallahi nitu Yàlla yi daawuñu ko def nii. Danañ la tasfiya, danañ la tarbiya, tasqiya la, tasfiya la, tarqiya la. Lépp loo xam ne rëy la, danañ ko dindi ci yow. Lépp luy caaxaan, di fen, di luuxóor, di luubal, dafay dañ ci yow. Boo waxee Yàlla la, ku la gis Yàlla nga, sa yëngoog sa dal yépp Yàlla lay doon, mënatoo def lu dul Yàlla. Yonent Yàlla Ibrahim ba mu demee ba tollu foofu, bañ ko bëggee sànni ca safara sa, Namruus diingat ko, xupp ko, njatamal ko, mu lànk rek ne doo Yàlla mukk. Fa bu xit mu ne yàcc nag xàng, xamatul fi mu jëm. Xale bu tuuti ñëw ci jamonoom, jaamaarloo moom benn ko doo Yàlla, mu ne lii duma xajoog moom. Ca la taalee safaram su metti soosale ba dara munta dox digganteem ak asamaan. Mu waajal Ibrahima ne daf ko ciy sànni. Ragal Yàlla, ragal lu dul Yàlla munta xaj ci benn dënn. Da ngay ragal Yàlla, lu dul Yàlla génn. Nga ñeme Yàlla, lu dul Yàlla dugg, dootoo nekkati nit mukk. Loolu day nekk sa capitaine di la maaj loo rek. Moo tax Xaadimu Rasul mu naan: wa haysu ma taxaf ilahakal ahad Yaxafka min xawka kullu ahad. Nee na boo ragalee Yàlla ngir sa ragal Yàlla googu, lépp daf lay ragal. Waaye boo yabee Yàlla ngir sa yab Yàlla googu, lépp daf lay yab. Lu dikk rek tonni la. Bañ na dañ koy sànni ci safara sa, malayka yi daal di ne: yow Yàlla, jaam bi rek moo nekk ci kaw suuf ku lay wéetal, nga koy bàyyee kéefër bu bon bii. Mu ne dem leen ci moom, bu sàkko ci man dimbale, ma dimbale ko. Ah, ba ñëwee ci Ibrahima ne ko doo sàkku ci Yàlla mu dimbale la? Mu ne ko déedéet. Yàlla xam ne Ibrahima jëmm ji dara nekku ci ku dul Yàlla. Xam ne na jëmm jële Yàlla nekku ca. Bu ma bàyyee ku dul Yàlla not lu dul Yàlla, soloy boppam la. Lu mu dogal ci man nangu naa ko. Fanaa u dikk na, fanaa u dikk na. Bañ ko wi jaayee jaayee bokk ko sànni ci biir safara soosale, malayka yëpp daal di yuuxu benn yoon: ey yow Yàlla! Ci la Yàlla ne nag man sama fulla paase na, ku ma sàlloo ma sànk la. Déedéet, man Yàlla du ma buur boobu la. Qul naa yaa naara kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yàlla ne nekkal seddaay. Bu ne woon nekkal seddaay yem ci rek, galaas rey ko. Mu ne wa salaaman, ak jàmm. Ci la Ibrahima wàccee ci biir safara soosale. Safara bu lakkee rek Yàlla la. Mi ngi ci biir safara sa, Namrud di dox ba séen ko, ne ko: ah, bërëb bu nëtëx ci biir safara, kii kan la? Mu ne ko ki nga bañoon la, kooku la. Ibrahima mu ne ko man la. Ah, mu ne ko yow sa Yàlla gi foor na, lii am nga ko ci moom, mun ngaa génn? Mu ne ko moos, ndigal lay xaar. Moo tax képp kuy topp ndigal da nga am jàmm, waaye képp ku bàyyi ndigal da nga lor. Yal na Yàlla topp la ndigal, yaa rabbi. Ci noonu ci la Ibrahima génnee. Ana nan la Namrud def? Mu ne ko yow sa Yàlla gi dinaa ko reyal, defal ko ay berne. Mu ne ko Yàlla bi bëggul sobe, Yàlla gi bëggul lu lewul, Yàlla gi bëggul lu jaaduwul. Ki muy nangul, inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyib. Ku sell la, ci ku sell rek lay nangu. Bés bi Ibrahima génnoon ci biir safaraam soosale mooy bésu Tamxarit. Yal na Yàlla taas ci barkeem. Ci la ko Yàlla defee xutbu tawhid, muy juróom fukkeel ak lu teg di maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Namruus nan la ko Yàlla alage? Moo tax nekk pànk baaxul. Booy pànk na nga seet fooy pànke, waaye boo pànk ci Yàlla sa mujj dina ñaaw. Moo tax ñi doon woote maqaam bu du seen maqaama yëpp yàqu nañ. Képp kuy woote maqaam boo xam ne yeggoo ca, du sa cër, sa mujj dafay ñaaw. Nan la mujjee? Yoo dong la Yàlla yebal ci moom, yoo. Yoo dong la Yàlla yebal ci moom. Yoo bi dugg ci noppam di yoo rek, yoo, yoo, yoo. Muy dóor ay noppam, di dóor ay noppam, jël ndox di ko ca def, jël diw di ko ca def. Yoo bu Yàlla yebal, diw mën na ko génne. Mu mujj nag yoo bi sonal ko, mu jël dàllam daal di ko dóor nii rek, yoo bi dal. Mu ne am naa ci garab. Mujj gi mënu ko defal bopp, bu dóoree ndànk yoo bi du bàyyi, dafay dóor bu baax, yoo bi soog a bàyyi. Ndeke Yàlla mi ngi jëm ci alak ko. Ana nan la mujj a def? Mu jël benn waay fay ko, daal di ko ca dal ne ko toogal fii sama wet. Bu yoo bi tàmbalee di yoore, mu ne ko nii, waa ji daal di dóor kaaba bi, mu daal di daanu ci suuf. Yoo bi dal tuuti, mu ne ko demal noppal ba mu ñëw. Kooku dem noppal, kooku loolu rek moo tax ñu koy fay. Nga ni Yàlla di alagee doomi Adama. Bu waa ji gisee buur bi mi ngi commencé ne tekk rek, mu xam ne yoo baa ngi bëgg a dikk. Waa ji ñëw sukk ci wetam. Bu tàmbalee yoo yoo ci bopp bi ba xamatu nu muy def, mu daal di jox waa ji signal, waa ji dóoraat ko, mu daal di daanu. Ba mu demee ba liy sàppe ko, mu ne dafay dindi bopp bi def beneen bopp. Cër bu nekk dina dagg, borom génn doxaat. Waaye lii bopp bu dagg la. La ilaha illallah. Sëg ya rek. Ci la wooyee tëgg yi, jox leen wurus, jox leen jama, jox leen peme, jox leen ay leen, jox leen ay yoos, ne nañ ko tëggal bopp. Bu ñu tëggee ba pare, mu ñëw ne def leen bët yi ñuy peme, bëñ yi def leen ko muy jama. Ñu kan moo ci gën a mun jaasi te gën a gaaw loxo? Ñuy jongante di jongante ba kenn des, kooku melax sax daw raw. Am ko taxaw fi ku gën a gaaw loxo yore bopp bi, mu ne ko taxawal, bu duggee bu dóoree tegal. Waaye xamuñu tey buur dana saay. Saay ci wolof xam ngeen ko. Ba kii taxaw yore jaasi gi, ñu konte moom la nit ñi jël ba léegi, benn, ñaar, bu ma ne ñett rek na nga dagg kii teg. Ba léegi xale bu ñu rawante da ngay dégg benn, ñaar, ñett rek ñu départ. Yàgg na lool ci jamono. Moom buuru ci moo ne benn, waa ji yëkkati jaasi, ñaar, waa ji gën a yëkkati, ñett, waa ji ne këlëb. Bopp bi daanaka la teg ci. Bopp bi daal di weng, deret bi daal di walwale. Ñoo xam ne boor fi buur fi mu nekk saay na.
Namrud nii mooy mujjam. Namrud googu ba tey jii fi Yàlla jaaroon ak ñoom, moom képp ku def la mu def rek, Yàlla teg la naka noonu. Du ci président, du ci ministre, du ci sëriñ, du ci taalibe, du ci borom alal. Boo wootee lu dul sa cër rek, Yàlla xam ne yaa ngi bëgg a bunduxatal diinaam gi rek, wala yaa ngi bëgg bunduxatal jaam yi rek, mu andi la loo xam ne dootoo talati sa bopp, dootoo talati jaam yi, loolu ngay tal rek. Te ku amul tal, amoo dal, sa dund lan la? Kese la, neen la. Yal nañ Yàlla may tal, yal nañ Yàlla may dal. Kon lii bésu Tamxarit la ko Yàlla defoon. Jamono di dox ba jamono yonent Yàlla Yuusuf ñëw. Yonent Yàlla Yuusuf, lépp lu Yàlla bind, Yuusuf moo ci gën a rafet. Lépp lu Yàlla bind, yonent Yàlla Yuusuf moo ci dàq. Waaye nee nañ li muy rafet yépp, ndoxi boñu Seydina Muhammad ci lañ ko xooj. Subhaana zil mulk wal malakut. Lépp lu taaru, Yuusuf moo ko gën a taaru. Waaye Seydina Yuusuf alayhi salaam, ci ndoxi boñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko xooj. Kon Muhammad taaram, kan moo xamoon taaru lan la? Ah, moo tax ku baax ki, bindkat bu rëy bi di Maam Khalifa Niass, yal na Yàlla taas ci barkeem, di mag ci Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, ba mu demee ba jàkkaarloo bàmmeelu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu xool lan la war a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xool bàmmeel bi ni Seydina Muhammad tëddee, sahaaba yi, Aboubacar ci wetam, Omar ci wetam, def ko ne: fa anta muraadullahi. Murid ak muraad du benn. Murid mooy kiy wuti, muraad mooy ki ñuy wut si. Gis nga, ñaari maqaamay duñ benn. Murid mooy ki bëgg, muraad mooy ku ñu bëgg. Muridullaahi mooy ki ne Yàlla ubbil ma, muraadullaahi mooy ki Yàlla ne ndax ma ubbil la. Dégg nañ kàddu gi. Muridullaahi mooy ki ne Yàlla ubbil ma, muraadullaahi mooy ki Yàlla ne ndax ma ubbil la. Moo tax Maam Xalifa ba mu demee ba tiim fi Seydina Muhammad tëdd, Aboubacar tëdd, Omar tëdd, mu xalaat lan la war a jëmm ji, def ko ne rek: doo kenn, kenn du yow, fa anta muraadullahi. Yow la Yàlla wut si, yow wuti woo Yàlla, Yàlla moo la wut si. Neewoo ko defal ma, Yàlla moo la defal. Neewoo ko yéegal ma, Yàlla moo la yéegal. Subhaanallazi asra bi abdihi, asra. Kële dafa ne inni zahibun ila rabbi. Ibrahim loolu la wax. Yàlla na defe ne subhaanallazi asra. Ibrahima defe ne maa ngi jëm sama borom. Yàlla defe ne Muhammad kaay, inni zahibun ila rabbi. Kële nag Yàlla def ne subhaanallazi asra. Muusa ba ko Yàlla ne dàng, fa xarra Muusa sa'iqan, Muusa dafa daanu xam. Kii na maa kazabal fuaadu wa ma raa. Muhammad yox yoxiwul sa ba mu ne jàkk Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Kon maqaamay duñ benn. Muusa fa xarra Muusa, Muusa dafa xaweeku ba xëm. Falamma afaaqa, ba Muusa ximmale ko, xamatulum, dafa ne subhaanaka, tuubi ruubi. Muhammad na Yàlla def na wa maa kazabal fuaad, maa kazabal fuaad wa maa raa. Moom xipp xippalul sax, dafa ne jàkk Yàlla. Yàlla ne ko attahiyatullahi, azakiyatullahi, ataybal salawatullahi, assalaamu alayka ayyuhan nabi. Mu tegul ci wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad ak mbaaxam ba mu gestu ne assalaamu alayna, ñun ñëpp, képp kuy ummatu Muhammad, yàlla na Yàlla fay Muhammad. Moo tax Maam Xalifa ne ko fa anta muraadullahi fil kawni kullihi. Lépp lu nekk rek yow la ci Yàlla gis, yow la Yàlla di gis, nga gis nit ñi, waaye Yàlla gisul kenn. Li ajlika kaanal xalqu fi husni suurati, melokaan bu taaru bi doomi aadama am ne ci yow la ko jële, muy Muhammad. Moo tax bu nit taxawee rek jëmm Muhammad la. Bopp ga mooy miim ba, boo xaccee muy baat bi, boo defee aadem dell muy ñaari loxo yi, nga def miim ba, biir beeg dënn bi dikk na, nga tàllal tànk yi daal ba feeñ na. Muhammad mi ngi noonu, xaqiqatul muhammadiya mooy doomi aadama. Moo tax képp ku di dugg, kuy nar a dugg safara, Yàlla daf lay soppi def la mbaam xuux. Waaw, demal seet téere bu ñu tuddee Kanzul Mufid, ndax jëmm ji melokaanu Seydina Muhammad la te du dugg safara moom. Kon moo tax Yuusufa ak li muy rafet yépp, ndoxi boñu Seydina Muhammad ci lañ ko xoob. Yuusuf ba ko Yàlla naree defal teraangaam bu rëy boobu alayhi salaam, ay doomu baayam ne duñ ko xajoo. Bu Yàlla ne ngelaw, neel ngelaw rek nga am jàmm. Waaye bu Yàlla ne ngelaw, nga ne du ma ne ngelaw, Yàlla andi la celluweer. Wala celluweer nag kan moo ko mën a dékku? Bu la yóbbuwul it mu yóbbu say bagaan wala mu xeddi sa néeg.
Moo tax bu Yàlla ne ngelaw rek, neel ngelaw. Waaye bu Yàlla ne ngelaw, nga tudd leneen lu dul ngelaw, Yàlla cell wer lay andi. Cell wer nag bu ñëwee doo tala tudd, da ngay seet fooy muccee. Ba Yàlla bëggee def Yuusuf muy nabi, di rasul, di buur, mbokkam yi ne du ko fi nekkee. Ñu jël ko dem sànni ko ci aw teen goo xam ne yaakaaruñ ne nit dana fa war a jaar. Seetal doomi aadama ak coxoram, doomi aadama ak siisam, doomi aadama ak fiiram. Dem ba koo xam ne geñoom mooy sa geño. Bu yeboo na dee, waaye li mu nekk du ko, li ñu yaakaar ne dina ko nekk du ko nekk. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lu Yàlla na mu ci alamul amri benn ko kun, dafay nekk ci alamul xalq rek. Lahul xalq wal amru. Kon kun alamul amri la, fa yakunu alamul xalq la, foog dafay nekk. Kon Seydina Yuusuf ci teen ngañ ko sànni woon, ci bésu tamxarit la ci génn alayhi salaam. Ñu doxal ay jamono, am na ku ñu tuddee Yunus alayhi salaam. Yàlla yebal ko ci ay nitam. Lépp lu mu wax rek muy noonu. Yàlla ne ko nag mbir yi moomoo ko, man maa ko moom. Del ma tàggu ngay soog a wax. Jeexam ci Yàlla jëñax ko rek. Lu mu dog rek mu wax. Mu mel noonu la. Yàlla bu ko jàngal nag ne ko borom kër ku ko njëkk a jóg da nga tëddaat, ndax doo ubbi waañ mukk di taal ndékki. Ki tax bu jiitoo beeskat ci sën dana fa yàgg de. Paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Boo ko ca jiitoo njiglaay nekku ci. Ne ko Yunus, bàyyil ma waxe ngay yëg ngay jot yottali. Nitam yi daal di yëngal yëngal, tooñ Yàlla, tooñ Yàlla, mu mer ngir Yàlla. Merul ngir boppam, waaye mu mer ngir Yàlla, ne seen mbugal dana ñëw. Ñu ne ko fii ak kañ? Mu ne ko 3 fan yi seen mbugal dana ca wàcc. Yàlla ne ko nag du yow yaay décider, waaye man maay décider. Yàlla téye mulkoom, téye malakuutam. Bés ba dikk dara xewul. Kersa googu dal ko, mu daal di jéggi géej. Nattu dal ko ca, ñuy wontale. Mu téye na bant bi ci kawam na nar a daanu, mu bàyyi boppam. Yàlla daal di yebal aw jën, ne ko won na ko du sa ndawal de, waaye dama ko bëgg a xamal ne yàllay jéeri mooy yàllay géej. Yàlla bi waxe woon ak Muhammad ci kaw asamaan mooy Yàlla bi wax ak Moussa ci doj yi, mooy Yàlla bi nar a wax ak moom ci biir ndox mi. Mu xam ne Yàlla fi kulli makaanin wa fi kulli zamanin daiman wa abada, hayyu lazi laa yamuutu. Jën nga won na ko, mu gis ne moom mi ngi dund ci biir luy dund. Lii nag lan la? Kon ka mu bàyyi ca jéeri ja di ilaahul ard, ndek mooy ilaahul bahr. Ci la ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Ismullahi al azam mi ngi ci biir tur googale. Jën gi attana ko, waaye daf ko giqi ci biti. Tur Yàlla boobu ismullahi al azam mi ngi ci biir. Diggante weex weex yi bët ak ñuul ñuul yi bët, kenn mënu ko imaginer lan la. Kon baatangoog loo ci wax Yàlla dégg na ko. Ba mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, ci la ko jën bi giqee mu daanu ci tefes ba. Yàlla saxal aw garabu yomb ci kawam. Yomb garabu barke la, moo tax képp ku koy lekk, lekk goo xam ne mooy lekk, wax ma lekk tey bàyyi ay weer, déedéet, képp ku koy lekk lekkin gi ci jaadu, naax du la dikkee mu. Moo taxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ko doon jëfandikoo la, sallallahu alayhi wa sallam. Kon jën bi kere ba mu ko giqee mi ngi toll ak bésu Tamxarit. Jamono di dox bañ yegg ci yonte Yàlla Ayub alayhi salaam, mu feebar ci ay nattu Yàlla yu jaaroon ci biir dundam. Feebar daal di ñëw tegu ci kawam ba yaram bi saxe, amul benn cër ci cëram yi bu dul am na lu fa nekk di yëngu ci xeetu sax. Yi ay saan la ci biir, yi ay ulde la ci biir, yi ay sax la di dox. Mi ngi muñ rek. Jabar bi ñëw benn bés ne ko waaw, seetal sa yaram bi ni muy buujee, seetal ni dëtt yi di génnee, seetal deret gu dee gi ni muy génnee, seetal sa yaram bi foofu laal mu kotom, tee ngaa ñaan borom bi. Mu ne ko ñaan borom bi? Mu ne wala ma wol la docteur. Mu ne ko docteur bi seet na ma, moo ma teg jàngoro gi. Mu ne ko ñaan ko kon mu wéral la. Mu ne ko kerse woon naa loola la. Yàlla bind ma may jaam, mu bind ñi ñuy ay jaam, mu jël jaamam dugal ko ci jaamam, man may naan siic. Ah, kon li tax mu tànn ma ci biir jaam yi man motuma ko de. Bàyyil na def ci jëmm jul ko soob, bàyyil mu def ci biir jëmm ji lu ko soob. Muy dox nag di dox, Yàlla di ko nattu, di ko nattu, ba am sax bu départ jëm ci làmmiñam, am sax bu départ ñëw ci xolam. Ah, mu ne Yàlla nag day mbir xew na, fala budda min shakwa, foog ma tawat. Yàlla na ko tawat bi ngir lan? Mu ne ko ngir yow. Làmmiñ bi laa lay tuddee, xol bi laa lay xalaatee. Bu yàqoo lan laa deseeti ci yow Yàlla? Yàlla ne ko ndeke du ngir yow, waaye ngir man la. Ci la Yàlla yebalee Jibril alayhi salaam, mu këdd ci wetam, ndox daal di ball, mu sangu naan ca yaram bi dellu ni meloon, may ko njobootam ak lu ko ëpp ci lim.
Ca ña deewoon ci safara sa te mu déggoon seen biir di toj ci safara sa te taxul mu yox yoxi dellu gannaaw. Kon lii war nañ ci bàyyi xel. Ñun ku ci sa nopp metti jeex na, da nga tawat àddina bi yëpp yëg ko. Ku ci sibiru kër gi kenn dootul amati jàmm. Seetal ku dem ba saxe ñu ne ko ñaanal Yàlla, te bu ñaanal Yàlla, Yàlla def ko, waaye déedéet. Mi ngi xam ne inna azamal balaa'i ma azamil jazaa'i. Pay Yàlla yi gën a rëy mi ngi ànd ak musiba yi gën a kawe. Mu am résistance, daal di taxaw dékku li ko Yàlla teg ba Yàlla uññi loola la. Jamono di dox ba jamonoy Seydina Muusa alayhi salaam dikk. Muusa juddu jéeri la, sët la ci yonent Yàlla Yaqub, waaye juddoowul seen réew, mi ngi juddoo àll Égypte la juddoo. Fekk Firawna mi ngi foofale. Firawna daal doon ku mbëru lool. Bu xëyee ne la demal liggéey, nga ne tey damaa feebar, mën nañu yeew loxo yi sa gannaaw, comme liggéeyoo waroo lekk. Ku feebar nag te war a lekk te lekkoo, dee moo ciy tegu. Firawna rey na 10,000 doom ak ñaar ay liir ngir bu Muusa juddu rek. Waaye mujj gi Muusa biir këram la yaroo. Muusa mujj na ci biir kër Firawna la yaroo, mu koy toppatoo ba Firawna nekk, ba Muusa nekk waxambaane. Am lu fa xew, ñu bëgg koo jàpp toroxal ko, mu bàyyi réew ma dem fu ñuy tuddee Madiyana, ba Yàlla may ko mu gorowante jël doomu yonent Yàlla Suayb ba ñib si di woote li ko Yàlla wooteloo. Firawna ne ko nag doo ko fi yekkee. Muusa génn ànd ak ñu ko gëm, dem ba sës ci géej, géej seen kanam, Firawna seen gannaaw. Ñu ne ko fu ñu jëm? Ah, mu ne Yàlla mi nga xam ne moo ma yebal defloo ma li, ci moom lañ jëm. Ba Firawna demee bay jegeñ, ci la Yàlla ne Muusa jëlal sa yat bi nga dóor ko ci géej gi. Ci la ko dóoree, mu doon 12 yoon ci biir géej. Yéeme na. Ci la Muusa jàlle mucc ak ñi mu àndaloon. Firawna daal di ca dugg, géej gi yëpp daal di fermé ci kawam, fa la des. Kon lii bésu Tamxarit la Yàlla musaloon Muusa ak i nitam, waaye mu alak ca Firawna ak i nitam. Moo tax ba yonte Yàlla Muhammad ñëwee Madina, mu fekk yahudi di ko woor, mu daal leen laaj lu tax ñu koy woor. Ñu ne ko haza yawmun azimun, ci bés bi najjallahu Muusa wa qawmahu wa ahraqa Firawna wa qawmahu, fa saamahu Muusa shukran lillahi fa nahnu nasuumuhu. Yonte Yàlla Muhammad leen nahnu ahaqu bi Muusa, fa saamahu wa amara bi siyaamihi. Mu ne leen lu tax ngeen di woor bés bi? Ñu ne bés bi bés bu màgg la. Muusa mi doon suñu yonant, ci bés bi la ko Yàlla musale ak i nitam, alak ci Firawna ak i nitam. Muusa woor ko ngir sante ko Yàlla, moo tax ñu koy woor. Muhammad ne leen nahnu ahaqu bi Muusa minkum, ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa, ndax suñu pas-pas benn la, ki ko yónni moo ma yónni. Muusa dafa dikkoon di ruuj rek, won leen ne maa ngi ñëw, man maay ki taxoon Muusa ñëw jamono, alayhim assalaam. Naka noonu ci bésu Tamxarit boobale, yonent Yàlla Daawuda, xew-xew bi mu tàbbi woon ba am ca xaar ma Yàlla, di jooy guddi, di jooy bëccëg, ba nee nañu rongooñ dafa mujjoon a xotti lexam. Mus naa gis benn waay bind téere ne loolu xaabaabal la, rongoñ naka lay xollee, naka lay xottee lex. Xanaa ñàkk a jàng science la. Boo jàngee morphologie, gis lii génn ci biir doomi aadama, lu ci bëri ay acide la. Gisoo boo wonoon yax it buy génn du nekk yax. Boo doon lekk ba yéey yax won na ko it, bés buy génn di doon dem àll doo gis yax ba. Waaye biir dafa am ximd bu ci nekk. Ximd mooy acide ci arab. Dafay toqal ci kaw loolu, seeyal ko, buy génn dafay doon leneen, waaye du doon la mu nekkoon. Rongoñ dafa am acide, te yaram bi lu nooy la, lu jeexital ci moom dafa yomb. Kon jooy na ba rongoñam gas na lexam ba mu doon góom. Waaye ci bésu Tamxarit la ko Yàlla jéggale, mu dellu ci sagoom. Nabiyu la woon, Yàlla def ko rasul, may ko neex ab baat. Bu doon jàng zabuur, njanaaw yi duñu mun a lekk, duñu mun a naan, dañ koy déglu rek. Yonent Yàlla Suleymaan, nguuram ba Yàlla nangu woon ci moom, ba mu nekk ca tefes ba di liggéey, ànd ak mool yi di xëcc gaal, gannaaw ba mu nekkee di mul malik, bésu Tamxarit la ko Yàlla delloo nguuram, moom mu amaat palam goog nga xam ne Yàlla may na ko tapi. Bu ca toogee benn xëyam weer la, benn gontam weer la. Ruduwa shahrun wa rawa shahrun. Waaye Seydina Isa alayhi salaam bi ñuy naan moom lañu daaj ci croix, te du moom la ñu daaj ci croix abadan, bésu Tamxarit la ko Yàlla suqali woon, génne ko ci solo soosale. Am nañu andi ne bésu Tamxarit yonent Yàlla Daawuda ci la ngumboom gi jeexee, gannaaw diiru 40 at mu gisaat.
Gumba 40 at, Yàlla mayaat ko mu xool, dellu ci sagoom. Lii lépp ci bés bi la xewoon. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bésu Tamxarit la ko Yàlla joxoon décision bi, ne ko na nga gàddaay jóge Makka jëm Medina. Am na ñoo xam ne du ñu tuub, du ñu jur kuy tuub, du ñu sëta, du ñu am sët bu tuub, du ñu am sët sëtaat bu tuub. Am na ñu dul tuub, waaye dinañ am doom yu tuub si. Loolu Abu Jahl bokk na ci. Ikrima doomi Abu Jahl te saxaabal. Am na ku dul tuub, dana am doom bu tuub. Am na ku dul tuub, du am doom bu tuub, waaye dina am sët bu tuub. Mu ne ko Muhammad, loolu dikkagul, bàyyee ma samay jaam, demal Madina. Madina fa la bàmmeel ba. Madina woote ga fa la. Madina fa lañ lay wuyoo si. Madina ponk diina yi fa lay feeñee. Moo tax ba Yàlla di farataal aj Makka, Madina la. Ba Yàlla di farataal weeri koor, Madina la. Ba Yàlla di farataal azaka, Madina la. Ba ñuy julli juma, Madina la. Mboolem ponk d'islam, yaa ayyuhal lazina amanu yépp Madina la. Yaa ayyuhal lazina amanu rek, yaa ayyuhan naas yi mooy makkiya. Waaye yaa ayyuhal lazina amanu yépp Madina, madaniya la. Kon mbokk yi, bésu nisfu Shaabaan mooy guddi 15 fan ci weeru baraxlu. Mboolem li Yàlla na ma def ci at gu bees gi, ci lay ñëwee ci li ñu tudde alwaaxul maani. Nitu Yàlla yi fa la ñuy gisee, fa la ñuy xamee, fa la ñuy jëlee. Mooy àllu yi nga xam ne ñoom ñoo wër alwaaxul maxu. Alwaaxul maxu, Yàlla dina ci bind dara, waaye bu ñu ñaanee wala ñu saraxee dana ca bawoo. Bu jógee foofu ñëw ci alwaahul isbaat, foofu it day nekk rek, waaye mun na oyof, mun na gaaw, mun na yéex. Waaye bu yéggee ci lawhul mahfuz, jeex na, day nekk, kenn mën a ci dara. Yamhullahu ma yashaa'u min alwaahul mahwi wa yusabbit fi alwaahil isbaat wa inda ummul kitaab. Lu yéeg ci kaw nag, kenn mën na ko fomp. Bu demee ba bésu Laylatul qadar nag, diggante ba ñaanoo ci lu soppi safaan, ñaanoo ci lu yokk teraanga, liggéeyaloo nitu Yàlla, liggéeyaloo Yàlla, te liggéeyal nitu Yàlla mooy liggéeyal Yàlla, loolu day daal di sotti rek. Diw dana dee ren, diw dana aji Makka ren, diw dana yàqule ren, diw dana baaxle ren, diw dana falu, diw dina folleeku, diw dina ngénte, diw dina dëcc. Lépp Yàlla mi ngi koy teg ci alwaahul maani. Bu ca jógee ñëw ci alwaahul mahwi, bu ci jógee ñëw ci alwaahul isbaat, bu ci jógee soog a ñëw ci lawhul mahfuus. Lu fa yéeg nag jeex na, day nekk rek. Lu soppeekuwul xatta matla il fajri, bayna salaatu xayru mina nawmi ci bésu fajar, loolu dootu soppeeku te mu day nekk rek. Waaye nag du tàmbalee dox bu dul ci guddi Tamxarit, ci lay tàmbalee dox nag, at bu bees baa ngoog, lépp ci lay xew. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gàddaay gi ci weeru gàmmo la woon, ndax ci weeru gàmmo la dugg foofale ci Bani Amr ak Bani Salum, Salim bun Awf. Waaye bésu Tamxarit ci la ko Yàlla joxe ndigal ne ko lii la nekk. Lii mooy suñu 31, lii mooy suñu 1er janvier. Julli di tey ak seen ñàkk fulla, xale yi jàng nii yore seen kay di dem ci école yi, koo ci laaj 24 xam na ko, koo ci laaj janvier xam na ko, Ascension, Pentecôte, Pâques, Toussaint, xam nañ li ko waral ak fan la ci at bi. Koo ci laaj Tabaski lu koy waral xamu ko, Korite lu koy waral xamu ko, Gàmmo, Tamxarit, Kastu Rajab, nisfu Shaabaan, Laylatul Qadar. Xanaa événement yi bi ci am lekk ba sa koll fees moo leen koy fàttali ko, waaye événement bi suuxalu leen. Du yàgg mukk ba nga gis ba ci gàmmo catholique yi jënd xar di ko rend ngir màggal Seydina Muhammad, doo ko gis abadan. Wala lii Tamxarit la, ñu ngi génn dem di yalwaan ci kër julli di, wala ay Ashura nag catholique yi doo ko gis mukk. 24 julli di, 31 ñooy dem jënd cadeau yi, ay Papa Noël, ay Père Noël. Ana fan la ñu jëm ummatu Muhammad? Nen moo gën a tuuti, nen 31 wala 24, boo ko toggee jox ko sa njaboot ngir ñu béggu ci bés bi, lépp lu wàccoon ci kaw Seydina Muhammad weddi nga ko, lépp loo jëfaloon Yàlla màbbalu. Boo demee ci marché yi ñu ngi jënd cadeau yi rek. Lu tee bésu Tamxarit tey ñu jënd cadeau jox ko seen njaboot? Lu tee Korite ñu jënd ay cadeau, ay oto, ay roppalaan di ko jox xale ngir ñu xam bés boobu bési lan la? Di maslaa bi ñu maasale la, loolu ban diina la? Ñu ne dialogue nañu, dialogue diggante jullit ak yéeféer. Jullit lan la? Suñu aljuma duñ ko noppalu, seen dimanche la ñuy noppalu. Suñu Tabaski benn bés, suñu Tamxarit benn bés. Ana lan la ñuy maslaat? Ñi gën a néew jël nañu lépp. Lii wax bi foog mu am. Lu neex doomi aadama nañ ko def, Li Sëñ Tuubaa waxoon rek: lam axaf aduwan walam arju sadiqan zimaami bi yadillah. Yaakaaruma xarit bu may dimbale, ragaluma noon bu may lor. Sama nos ko maa ngi ko teg ci loxo Yàlla, lu mu dogal ci man gërëm na ko. Diiney islaam day li mu am mooy tam xarit, mooy gàmmu, mooy nisfu shaabaan, mooy kasu rajab, bés yu màgg yi nga xam ne moom la Yàlla may nitu Yàlla ñu màggal ko, ndax ay nitu yi diina la. Màggal nitu Yàlla, màggal Yàlla dong la. Seydina Muhammad moo ko wax: man akrama aliman faqad akramani, wa man akramani faqad akrama Allah, wa man akrama Allah fa maawul janna. Ku màggal góor Yàlla, man yonent bi nga màggal. Ku màggal yonent bi, Yàlla nga màggal. Yàlla na ku ko màggal sa kër mooy aljana rek. Yal na Yàlla fay Yàlla. Kon xanaa bés bu njëkk bi moo war na doon suñu 1er janvier. Ku baax ki mi ngi doon naan sànq ñu leeral lan moo tax ñu jël ko ci bésu gàmmu ak bésu tamxarit, ne bés boobu mooy bés bu njëkk ci at bi. Dafa am lu ñu tuddee nuqtatu taxawul, mooy point de transformation. Lii tomb la, am na ci nit ku nekk. Ma joxe ci misaal bu jege nu ngeen ko déggee. Amul kenn ci yéen ko amul portable, ah, wala cellulaire yi, mooy seen téléphone yi ngeen di gàddu, wala téléphone fixe yi. Demal nga jël sa téléphone nga xool ko, boo raayee ni di raay ni bi ci digg bi, da nga gis benn tomb goo xam ne doo ko gis, waaye sa loxo moo ko daj. Jël leen portable ngeen xool. Lii mooy nuqtatul bidaaya. Tomb googale, 100 téere yi Yàlla wàcce ak ñeenti téere yi, ni ko Sëñ Tuubaa waxe ci Tasawudu Siraar, 100 téere ak ñeenti téere, 100 téere yépp mi ngi ci Tawraata, Injil, Zabuur. Ñetti téere yooyu yépp ñu ngi ci biir Alquran. Alquran li muy rëy yépp mi ngi ci biir Fatiha. Fatiha li muy rëy yépp mi ngi ci biir basmala di bismillah rahmaani rahim. Bismillah rahmaani rahim li muy rëy yépp mi ngi ci biir tomb ga. Bii kaana maa kaana wa bii yakunu maa yakunu. Mooy Big Bang bi nga dégg tubaab yi di ko wax, bee muy Big Bang, mooy tomb bi njëkk a toj mbindeef yi feeñ, te mooy xaqiqatul muhammadi. Tomb googu la ñu tuddee nuqtatul taxawul wala nuqtatul intilaaq. Moo tax Yàlla ne wal fajri, du fajari njël de, fajarul intilaaq, fajar fa feeñuk mbir yi. Moo tax tey àddina bi tënk nañ ko muy àddina bu muy benn dëkk. Ci ay internet. Daanaka mondialisation bi ngay dégg, arab yi naan ko al awlama, nga xam ne diggante fii ak Paris mi ngi mel ni fii ak minbar bi, lépp nga xam ko ci saasi. Boo dugalul secret bismillah du dox. Foo nga def w w w point mu soog a def, te w mooy waa. Foog nga def ñett waa, te waa bu nekk juróom-benn la, muy 18, nga teg ci tomb bu muy 19, di bismillah rahmaani rahim, di fukki araf ak juróom-ñeent. Fokk nga def loolu www point com. Fokk tomb ba ñëw rek, bu loolu du dem mukk. W waa la, beneen W di waa, beneen W di waa. Booy bind wal fajri, W ngay def, wala yéen ñu jàng tubaab, booy bind wal fajri W ngay def. Kon W bu nekk mooy waa wal fajri, te waa juróom-benn la, juróom-benn ba muy ñetti yoon muy 18, nga teg ci tomb ga muy 19, mooy arafu bismillah rahmaani rahim. Tomb googu nag boo seetee téléphone yi, téléphone fixe yi ak portable yi, boo ko lambee rek ci weti 5 bi da nga ko daj foofu la. Lii am na ci biir nit, dafay dox, dafay dox. Ñii seen mbos dox na ba yem ci seen bët, lu ñu xool Yàlla nay njiglaay, lu li ñuy gis kenn du ko gis. Seydina Aliou dafa doon gis bay gis jigéen bu ëmb doom bi ni mu tëddee ci biir. Dafa doon gis ba gis bàmmeel ki ca nekk nan la mel. Karamallahu wajhahu. Moom bëtam lu mu xooloon rek noonu la. Am na ñii seen loxo lay doon, ñii seen làmmiñ lay doon. Gisoo sëñ Fall, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Sama mbokk bi Mouhamed Mamoun, keroog ñu ngi waxtaan, Yàlla na Yàlla yëkkati ko, yokk ko maqaama. Dafa am ku ñëw ci sëñ Fall, benn naari gànnaar la. Mu am góom boo xam ne mooy seen góom ñu tuddee góomu deyal, bambara moom lay tuddee kelebe. Yàlla dogal mu faj ko gànnaar gi yëpp wérul, fu mu dem du wér. Mu dégg sëñ Fall, mu daal di war gële moom ñëw Touba. Kenn mënu ko jegeñ ngir xet bi, góom baa nga xóot, mu ngi ci takk lépp. Yoon yaa ngi ko topp di mbiiw rek. Mu ne sëñ Touba, man de lii moom ànd ci yow. Sëñ Touba ne ko waaw, mu daal di muuñ. Moom ku amoon charme la.
Sëñ Fallou, saa soo gisee rek boo jaxasoo it da ngay dellu ci sa sago. Miin naa ko lool. Daana ñëw ci wàqi naan foofu di fa fekk Cheikh Moulay Hassan radiyallahu anhuma. Booba maa ngi fare ndaw, miin naa ko lool. Yal na Yàlla taas ci barkam yaa rabbi. Moom naari gànnaar bi teg tànkam ne ko man di lii laa la àndal, mu xool ko xool ko, mu daal di jël benn këyit rek am def ni lem ko jox ci saa si, mu jox ko naar bi ne ko def ko ci, naar bi def ko ci. Ah, naar bi balaa muy yegg gànnaar góom bi wow koŋ, naar bi di dox sooxatul, benn weñ toppatu ko, benn xet amatul. Naar bi tekki tànk bi gis mu mel ni yaram bi ci des dara nekkoon, même lëkkat feeñatul. Naar ak waa macha Allah bëgg xéewal, mu ne moom dafay seet téere bi lu ci sëñ bi bind. Xanaa bu ëllëgee moom tam mu koy defal nit ñi di ci jël jamono. Mu fekk ca kayit ba sëñ Fallou lim ci bind yëpp mooy góom bàyyil naar, bindu ci ay alxuraan, bindu ci hadis, góom bàyyil naar, lii la bind ci kayit ba. Lii étonné naar bi, mu ñëwaat Touba ne ko mënoon nga ne rek góom bàyyil naar, waaye nga takkaloo ma lu rëy lii. Waaw, mu ne ko mënoon nga ne rek góom bàyyil naar, waaye nag jël kayit bu rëy bi takk sama tànk ne góom bàyyil naar. Fekk nag nuqtatul intilaax bi moo nekk ci làmmiñam, bu waxee day nekk, bu waxee day nekk. Lii la ñu tuddee nuqtatul intilaax wala nuqtatu taxawul wala an nuqtatul markaziya, mooy baa bi nekk ci bismillah rahmaan rahim. Moo tax nitu Yàlla yëpp ñu ngi daw di wut tomb boobu. Bii kaana maa kaana, bii yakun maa yakun. Dana am ñoo xam ne ci seen nopp lay nekk, lu ñu dégg rek faju na. Am na ñoo xam ne seen tànk lay nekk, fu ñu teew rek jàmm am na, fu ñu teew rek jàmm am na. Yal nañ ko Yàlla defal yaa rabbi. Ci guddi gi nag daf ciy bëri, loolu dafay bëri. Guddi yu mag yépp daf ciy am. Dana am ci guddi aljuma, dana am ci guddi laylatul qadr, dana am ci guddi nisfu shaaban, dana am ci kastu rajab, dana am ci guddi tabaski, dana am ci guddi korite, dana am ci guddi gàmmu, dana am ci guddi gi. Waaye bu dul guddi gi lépp, bu gàmmu moo gën a bëri, ndax juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi kenn du tolloog moom. Ah, ñi yegg yëpp ci yonent bi lañ yeggee. Moo tax Baay radiyallahu anhu, Cheikh Ibrahim Niass, ba mu ne jàkk xool weer bi dafa ne xani an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada lin nazirina jamaaluhu. Mu ne lu nit jël ci man nangu naa mu yóbbu ko, waaye borom weer bi danaa ci buuxante bi jeex ci takk. Xani an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada lin nazirina jamaaluhu. Kon guddi gi loolu daf ciy bëri, guddi tamxarit. Moo tax nitu Yàlla di ci def ay sarax, di ci def ay saafara. Ndeysaan mahjub yi ni ñu ne saafara yi ay bidaa la, liñ ci dajaloo di ñaan ay bidaa la. Déedéet, nuqta boobu jullit dana ko am, yéeféer dana ko am, ku fiiroog moom la danga ko jël. Mi ngi ci nit ki, waaye li koy yokk dafa nekk ci béréb ya guddi yi. Moo tax nitu Yàlla yi di gëstu guddi yi, di gëstu bëccëg yi, fu ñuy dajak nuqtatu boobale. Ñii danañu dajak moom ñu doon ay taalifkat yu rëy, li ñuy bind ci téere kenn du ko bind. Ñii jël weñ tëgg ko mu doon avion, ñii jël weñ tëgg ko mu doon oto, ñii defar ay téléphone, ñii defar ay appareil photo, ñii defar ay appareil caméra, ñii defar ay satellite, ñii defar ay bombe. Nuqta boobu la daf lay def loolu keneen mënta def, ngir dangaa toll fu keneen tollul. Ci guddi gii nag daf ciy walangaan guddi tamxarit. Moo tax nitu Yàlla duñ ko nelaw ba njël jot. Même ku doon nelaw nelawante tuuti sax, wéeru tuuti, du ñu nangoo wéeru ci guddi gi ngir jéem a dabaatal bi nekk ci moom mun a correspondre ak boobu la ngir ñu mun cee dolle. Boo ci dajee, boo bëggee taalif kenn du la gën a ti taalif. Boo bëggee doon président, boo bëggee doon borom alal, da ngay dem ba dañu ne ñengokat la, fekk du ñengo. Da nga dajak point yooyu mu agrafé wu ak sa bos rek, wala ngaan gi wéy nga doon loola la. Yore ay milliards, tabax ay immeuble, nekk président, foo jaar ñu lay tàcc. Lii tomb boobu la, waaye jotaay bi nag laajtewul ñu développé ko. Incha Allah maa ngi ñaan Yàlla ñu def ci yeneen jotaay ba Yàlla gën a yaatal lool. Doomi aadama yi xam nu ñuy dabaatalee bés yi. Yàlla na Yàlla dimbale ñu yaa rabbi Yàlla. Kon oustaz, li nga waxoon loolu lañ ci mën a jomp, moo ko toxal ci bés bu njëkk bi andi ko ci bésu fukkeel boobal, ngir Seydina Muhammad ci la ko Yàlla joxe gàddaay bi, muy tomb goo xam ne ci la lislaam tasaaroo mboolem gox gox goxaane àddina mu daal ci yegg. Bés bi nag liñ ci bëgg mooy 12 yi. Boo demee ci Masalikul Jinaan nee na sawmun salaatun sillatun wa ruslu Sadaqatun taqlimu zufrin kuhlu. Oor ko def ci naafila, daañ ko def léegi incha Allah. Jox ko ci mbokk, sangu ci, saraxe ci, lelliwe, def tusngal, nemmeeku ji ku feebar te bëggal ko, siyaara ji boroom xam-xam bëggal ko, raay bopp jirim, xam ne kii day baayam mi ngi fi woon démb, li ko yóbbu moo la yóbbu. Jàng suratu qul huwa allahu 1000 yoon, waaye it nga yaatal teraanga ci njaboot gi. Kon incha Allah bëgg nañu nag bi ñu fi rey, bu leen dem bàyyi ko bi seen alal la, ñu ci woor nañu toog ndogu fi muy seen xéewal ngir jàmm gën a yaatu ci réew mi. Yàlla nañ ko Yàlla jàppale ya rabbi. Tomb googale naka noonu gàddaay gi ci la ko Yàlla joxoon Seydina Muhammad. Fi ñuy mujjee mooy ci la Karbala xewoon. Karbala daaw tari nañ ko mu yaatu lool, comme enregistré nga ba koy teg jaarul jaaraat ci, waaye ñu barkeloo ko rek. Bés boobu ci lañu boomoon imam al Husayn di ñaareel bi doomu Fatimata bintu Rasul. Duñu ay seex de, def leen nef. Xam ngeen nef ba mën a baa fa di sëre, def leen nef, duñu ay moroom. Xasan moo mag, Huseyn tegu ci. Xasan ku lewetoon, Huseyn ku tàngoon. Fii ba tey ci nuqtatu boobu ma doon wax, tomb googale ñu bàyyi ci xel, rawatina borom kër yi. Dana am doom bu ñëw ci yaayam rek la jeng. Ah, boo amul xel rek da nga ne doom boobu daf laa contre, daf laa bañ, kii de yaayam rek, bu amee yaayam lay jox, buy wax yaayam lay diisool. Am doom bu ñëw moom baayam rek, baayam lay wéetal, baayam lay waxal, baayam lay jox. Ci bésu sosu lay doon. Bu fekkee nuqtatul xasaasiya boobu, tomb gi ma doon tudd te ma jox leen ci misaal ci seen téléphone yi, nga xam ne da nga toll fii di wax ak ku nekk Amérique te bouton fil nekku fi. Tomb googale buy dox ci góor di dox ci jigéen ba mu jàkkaarloo, keroog doom sosu seen diggante, doom boobu dafay balancé wu, day nekk ci baay, dana am lu jigéene, dana am lu góore. Baay ak yaay mooy yem ci moom. Li muy wax baay lay wax ndey, lu muy defal ndey lay defal baay. Bu baay yëngoo rek mu yëngu, bu yaay yëngoo mu yëngu, dafa am équilibre. Waaye bés boobu bu fekkee tomb boobu ci baay dafa fare kanam, doom bu juddoo dafay góore. Bu dee jigéen ñi dafay góore. Bu baayam meree mu mer, yaayam nag bu meree yoonam. Lu mu am baayam la koy sédd, baayam lay diisool. Bu dee jigéen it dafay góore, waxuma nekk góor jigéen de, bi maanaam ci baayam lay gën a jeng. Bu fekkee keroog ba doom bi di sosu, tomb googale di nuqtatul bidaaya ci wàll kanamu yaay la nekk, doom sosu ca, doom boobu dafay jigéene, doonte góor la, ci yaay lay jeng jëm. Bu nekkoon bitim réew mu dégg yaayam feebar na, dafay jël avion ñëw léegi. Waaye bu déggee bàyyi feebar na, dafay dem daal di ko yónnee lu mu fajoo. Ah papa, maa ngi lay ñaanal de, waaye du ñëw. Dafa jigéene. Waaye bu yaay bi yëngoo rek mu ñëw. Kon boroom kër yi foog ñu xam li, xam ne li doom di def du sagoom, waaye dafa am lu nekk ci biir lu koy defloo. Sa doom bu fekkee dafa góoree ñëw, bàyyi lii de mi ngi ni, loo jox sa yaay? Ah, sama yaay di jox ma ko dara, xanaa loo ko jox? Ne ko séddale ko nga jox ma cër. Demal ci sa yaay tam nga jox ko, nga waxtaanal ko ba mu bëgg, nga gis kër ga juyoo du fa am. Bu fekkee doom bi dafa jigéene yaayam rek, bu fekkee yaayam ko am xel la, ah lii nga ma andil kat, man dama am kilifa, demal ci sa baay, lu ma sédd baax na. Doom daal di gën a jegeñ baay, nekk seen diggante. Lii mooy andi jàmm ci kër. Waaye bu doom góoree baay jël ko, doom du jubóog ndey. Mooy fitna yi xew diggante doom ak ndey, xasante xalabante rek. Doom bu jigéenee tamit, yaay na ko dimbale, del jegeñ sa baay, demal tàggu ko, waa jàmm dafay xew. Waaye mu jigéenee rek, yaay jël ko taf ko ci boppam, moom lay wax, moom lay jox, moom lay jëflanteel, ñu ber baay, baay tam gis boppam, maa samp sama kër, da ngay génn, fitna daay tàmbali. Kon lii na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Du sago ci doom mu jigéene, du sago ci doom mu góore, bésu sosu la. Yàlla nee na ci Alquran: kullun yaamalu ala shakilatihi. Sayyidina Muhammad ne kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Yal na Yàlla dimbale ba ñu dégg tomb yooyu la. Moo tax Alxasan dafa jigéene woon, ci yaayam la jàngoon jëm. Moo tax ba coow xewee ba ñuy xaccoo xilaafa ga, moom mu bàyyi leen xilaafa bi, daal di ko bàyyee Muawiya. Moom jàmm la bëgg, mu mel ni yaayam rek. Alxuseyn na dafa ñafante di ñafante ba ñu rey ko ci Karbala, fekk mi ngi ci 57 at ci atum 61. Keroog la Alxasan, keroog lañ ko xiifloo, Keroog lañ ko marloo moom Alxasan, ñu rey mbokkam yépp, doomam yépp ñu ngi toog, ñu ngi leen wër ndomb. Ndox a ngi nii di ndox mu sedd, di géej gu ñu tuddee Furaat, géej gu neex bay tem-teme, mënu caa yegg. Ku ne da ngay naani rek fet daal la dogale nga daan. Alxuseynu daal di jël doomam, daal di jël doomam yëkkati ko ca kaw, ne: "Ay yéen gay, bu ngeen ma gisul man Huseyn, gisu leen sama ndey te mooy Fatimata bintu Rasul." Wax na lu rëy, Fatimata bintu Rasul, ndax kero ba muy sosu, Jibril la Yàlla yebal ne ko demal Illiyin, aljana goo xam ne nee nañ bu ko kenn sàkku, Yàlla mooy sélectionné ñi fa jëm. Wa ma adraka ma illiyun, kitaabun marquuma yashhaduhul muqarrabun. Ñi Yàlla tànnal boppam a ñoo fay dugg. Moo tax ñu ne bu ko kenn ñaan. Yàlla dafa yebal Jibril ne ko demal Illiyin nga jël fa pom ci garab sàngam, kër gi Seydina Muhammad nar a dëkkee sallallahu alayhi wasallam. Seetal rek, minhu ilayhi. Mu jël ca pom andi ko, ñu xaaj ko ci digg bi, Xadijatu lekk xaaj bi radiyallahu anha, Seydina Muhammad lekk xaaj bi. Deret bi jóge ci pom boobale ca la Yàlla bind Fatimatu bint Rasul, muy leer jóge ci Seydina Muhammad tàbbi ci ruuxu Xadijatu. Moo tax musta gis mbërëk. Moom dafa doon wasin te du gis deretu jigéen, ñu tuddee ko Fatima. Waaye baayam mi ngi ko tuddee woon Albatuul, Albatuul, yaayam tuddee ko Zahra. Boo taalul làmp ci néeg sa bu duggoon dafay leer. Yal nañ ko Yàlla fayal yaram. Moom dong moo dund ba denc baayam, fekkee denc baayam, te baayam dafa faatu, ñu teg ci ay weer rek moom te mu génn àddina. Ku bëggoon jàmm la, ku doon defal nit ñi jàmm la. Moo tax yàggul gannaaw baayam. Dafa góore, dafa moom ci wàllam dafa niroo woon ak Seydina Muhammad. Alxasan dikk daal di jigéene, doon yaayam, doon ku lewet, ku bëgg jàmm. Ba ñuy xaccoo xilaafa bi digganteem ak Muawiya, mu daal ko bàyyi, rakkam jël ko te mooy Alxuseyn. Jaayanteeg doomi aadama yi. Waa Irak ne ko sa baay fii la nekkoon ci Kuufa, ci Najaf, sa baay fii la tëdd, kaay ñun danañ la wuyu. Mu yónnee Muslim bun Aqil. Aqil ak Seydina Aliou benn góor moo leen jur, mooy Abu Talib. Mu yónnee doomi baay taxam. Benn bés rek 10,000 nit ak juróom-ñett ñoo jébbalu. Waaye ba xibaar ba yeggee Damas, ba Yazid bun Muawiya yebal nit, daanaka keroog la ñu tubbi ñoom ñëpp. Wor baaxul, jàmbu baaxul. Ku échec rek da nga ànd ak workat, ku ñàkk a yegg fi nga jëm rek da nga ànd ak ay wurujkat. Ñu rey mbokkam yépp, ci la yëkkatee doomam boobale ne bu ngeen ma mayul ma naan, man doomi Faatumata, bu ngeen seetlu ne sama baay mooy ki doon dàq góor ñi di Seydina Ali. Saxaaba yi li ñuy bëri yépp, sama baay moo ci am karamallahu wajhahu, musta sujuta zanam. Ba ko yaay mu ëmbee, bu ne dafay dem ci bërëbu jigéen ñi rek, mu tàyyi tànkam ci biir, mu foog ne dafay matu, mu delluwaat. Maay doomi kooku, man maay rek Alxasan. Ñu xam ne kii nag kaalaam gi mu teg ci boppam, bu xutbaa rek ñëpp fekki ko. Ba mu yëkkatee doomam bi ne kii nag du ngeen ko may mu naan rek, am ko ñu tuddee Huseyn. Huseyn boobu saat la, daal di jël fettam ne ko xuz, jël ko nga nandal. Fett bi dugg ci xale bi, génn fële, deret bi daal di roose Hasan al Huseyn. Bés yooyu Yàlla nañ ci Yàlla musal ya Rabbi. Al Hasan xam ne nag mbir mi xew na, waaw, ci la ferank la. Ñu ne ko mun nga daw? Mu ne man ma daw? Sama baay musta daw, sama maam musta daw, man duma askan guy daw. Immal intisaar wa imma shahada, ma gàññe rek wala ñu boobu ma may shahid, ma doon martyr, waaye man ma daw fu ñu koy nettalee ji? Man maay doomi soxna Fatima, man la sama maam nekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ci lañ ko fekkee foofu la def jëf ju ñaaw boobu ci moom, jëf joo xam ne xolu julli dana cooy ci dégg ko. Ku ñu naan Shammar Ibnu Zi Jawzan, turam ba sax rafetul, ci la daggee bopp bi daal di ko yót Yazid. Am na ñetti béréb yoo xam ne man ziyaare naa leen, kenn ku nekk ne fa la nekk. Boo demee ci Babul Faradish ci Jaamiul Umawiya ci Damas di capitalu Syrie, am na ñu ne fa la bopp ba nekk. Boo demee Asqalaan ci Palestine, nee nañ fa la nekk. Boo demee ci Qahira, am na bërëb bu fa nekk, nee nañ fa la nekk. Ñetti bërëb bu nekk nee nañ boppam moo fa nekk. Mbokk yi, gën a bees la moo fi nekk, waaye gën a metti la déedéet. Kii bés la, bés goo xam ne asamaan du dañ di ko jooy ba yowmal qiyaamati. Kon bés bi la Yàlla tànnaloon Alxasan ngir mu fekk maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fekk magam te mooy Seydina Alxasan, waaye fekk baayam te mooy imaam Ali, waaye fekk ndeyam te mooy Fatimata bint Rasul.
Ay bés yoo xam ne war nañ ko fàttaleku, fa zakkirum bi ayaamillah, fàttaleku fanu Yàlla yooyu la. Lu la dalati, daloon na ku la gën. Lu xeweti, dangaa gën a bees le, waaye am na ku la jiitule woon. Kon ñun ñëpp ñu sant Yàlla. Bu ñu la tëjee ci kaso bi, dañu la tëj ci bàmmeel. Bu ñu la tëj ci kaso bi, dañu la tëj ci bàmmeel. Luñ la jëlal baax na, waaye comme baatu laa ilaaha illallaah mënuñ ko génne ci dënn rek doy na. Waaye Israël, li ma leen di yëgal ci xar baaxu Yàlla, ci tërëliinam, montagne glace la rek. Jant bi koy seeyal mi ngi ne di ñëw. Loolu rek laa am lu may wax ci foofu. Ña cay daanu nag, sant Yàlla. Du neex neexu kenn ñu bari, waaye nag shahid ci ummatu Muhammad la bokk. Ëllëg kenn ku nekk mun na ràmmu ay 70,000 nit ñoo xam ne safara moo yem ci ñoom. Képp ku daanu, yaa ngi défendre sa aq, yaa ngi défendre sa alal, yaa ngi jihaad ngir yëkkati baatu Yàlla. Nga dee ca loolu, shahid la, aljana nga yeewoo ci. Shahid nag nit ñi bëgguñ ko, bëgg nañ di yàgg ànd ak doomi aadama bi, waaye ku ci des da ngay ràmmu jaam yowmal qiyaamati. Te lii xew ci jamono ji, bu ñu amul ku ñu ràmmu ëllëg, du baax de. Ndax sëriñ si talatuñu taalibe yi. Sëriñ si ministre la ñuy déglu tey ak président yi. Seen tiitar mooy ministre moo ma woo, te ministre moo waroon a fekk sëriñ. Yow miy wax ak Yàlla, kuy wax ak àddina yow nga koy fekk. Kii wax ak Yàlla moo war a toog, kii wax ak àddina fekki ko. Tey dem nañ ba dañoo compter ba ñu sëriñ si faaletuñ kenn, ngir nga yaakaar billet Makka ci ñoom, wala billet umra, wala ñu jox la benn 4x4, wala sa may la benn kër ci HLM wala ci Sicap bi. Yëg ngeen lu fi yàggul dara, ñëw nañ andi fi seen alal, andi fi lu nekk. Ba ñuy génn, kenn ci ñoom ne comme nee na bu tuflee du mar, dana yàgg oto yu neex yi sëriñ si di dawal du ci bokk. 4x4 a ngi ne la gaara ci kër gi, moo dàq seeni bos, te jaayuma sama diina. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Waaw. Boo nekkee Yàlla, Yàlla du la nekkal de, da ngay nekk Yàlla. Boo bëggee rek Yàlla def. Kon taalibe yi, bu leen xeeb seen bopp, ñaan leen ci yëngu-yëngu yi jamono. Arab nag moom, xanaa yéen a demul ci ñoom. Ku dem ci arab, da nga xam ne arab moom, macha Allah, arab la rek. Waaw. Yonent yi moo tax nee na zuuru wala tujaaru, na ngeen leen ziyaare waaye bu leen dëkk ak arab yi. Na ngeen dem ziyaare rek delsi waaye bu leen dëkk ak ñoom de. Am na lu fa nekk moo tax mu wax loolu. Zuuru wala tujaawiru, na ngeen ziyaare waaye bu leen dëkk ak arab yi. Arab yëpp ñu ngi seetaan tey. Benn président boo xam ne du jullit, mi ngi dëkk bu ñu tuddee Venezuela, capitale am ñu ko tuddee Caracas. Moom moo ne drapeau Israël nañ ko wàccee ba mu yëkkati ci réewam, nañu dàq ambassade na génn. Ku doyee dee ni ci réew, doomam moom du ko bàyyi ci réew. Ci la génne ambassade bu Israël. Ana ban réewu arab moo génne ambassadeur Israël? Ana ban réewu jullit moo dàq ambassade bu Israël? Bu ñu gisee Israël kay, yahud dañuy daw foon ay loxoom ngir ragal Amérique. Dem na ba tey jii arab yi ku ci bugg a wax bismillahi ngir ragal Amérique dafay naan buusmillahi, Bush lay tudd. Au lieu que mu ne bismillahi, waaye buusmillahi la wax ngir George Bush. Li ma leen di wax dafa am de. Au lieu que ñu ne bismillahi, waaye ngir ragal Amérique ñu ne buusmillahi. George Bush nag nit kese la, mi ngi nii fan yi mu dem, dootul dellusi ba abadan. Kon na ngeen ñaan Yàlla, bu leen xeeb seen bopp, bu leen seet ne sëriñ si wax nañ wala waxuñu, wala président yeeg ministre yi wax nañ wala waxuñu. Ñii seen la leen di fekk seen kaw der la ñuy duunuunal, ñale la leen di samp ci seen kaw fauteuil moom la ñuy duunuunal. Nekk leen ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Xiif yi ñu nekkee, njëg yi di yokku, yu cher yi, yu jafeñ yi, boo feebaree faju sax dafa lay të. Nañu dem jël solution nangam, solution benn dong la, mooy dellu ci Seydina Muhammad. Cheikh al Islam Baye loolu la waxoon ci année indépendance yi. Ñii doon ay communiste ànd ak réewu Russie, ñii doon ay occidentaux, ñii ànd ak kenn ku nekk topp kenn. Baye dafa leen ne: wa ifriqiya la tartaji gayra ahmadin rasulan hadan naila wal aqarib. Nee na Afrique ki mu gëm te topp ko te moom dong la yaakaar mu jële leen ci mball bi, nee na kenn dong la, mooy Muhammad. Baye moo ko: ifriqiya la tartaji gayra ahmadin rasulan. Afrique, Ahmad rek moo, yonent Yàlla Muhammad rek moo leen mën a andi solution. Kon bu ñu delloo ci diine islam, suñu lépp baax. Yal na Yàlla dimbale ñu, yal na Yàlla baaxe ñu, yal na Yàlla jàmmal ñu. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi. Lu ñu xëcc Yàlla na jegeñ, lu ñu dàq Yàlla na sër.
Ni ko mag ñi doon defe ba léegi noonu rek lañ koy defe. Liñ ci doon defe rek lañ ciy def. Ñaanuñ Yàlla mu teggee ko mukk. La leen sëñ bi doon jox, bu ngeen delloo ca kër ga ngeen fekk ko foofa la. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Maa ngi gërëm waa rajo bi ak presse bu mu doon ci presse bi, muy RTS, di rajo Kaolack, di rajo Walfadjri, di ak Dunya. Dunya moom àddina rek la moom. Dunya moom dunya. Lépp luy yaatal diina ñu ngi ci. Maa ngi sant waa Dunya, di sant kilifa yi, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla dëggal seeni tànk, Yàlla musal leen ci yàqu ak yàqu leen, ngeen raw daa iman abadan. Waaye Saloum FM, di leen sant ci seen taxawaay. Saloum bi firi jàmm, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla yëkkati leen ba ñu seen leen ci kaw, Yàlla yokk seeni teraanga. Fu ngeen bëgg rajo bi yegg, Yàlla na fa yegg, ya rabbi. Ah, sama rajo yi mbokk bi moom laay mujjee, di Alfayda. Fayda moom dama ci bokk moom kullan wa kulliyan. Lépp lu bawoo ci njaboot Cheikh Ibrahima Niass, jullit fu mu dajak moom na ko jël, alalam la, bàyyi dundam yëpp Yàlla la ko joxoon, bëgguloon dara bu dul Yàlla. Kon lii yell na foofale, lii jaadu na foofale. Boñ bu leen nar a ree, Yàlla bu mu sax ci gémmiñ. Di leen massawu coono, di leen ñaanal Yàlla na dem ba doon ay télévision, ba li ngeen bëgg a doxal ci jamono ngeen doxal ko. Waa Sud FM, fàttewuñu leen, di leen ñaanal raw ak rawle. Li ngeen bëgg a liggéey ci biir askan bi, Yàlla na leen ko Yàlla jàppandal. Kilifa yi réew mi yépp, di leen nuyu, di nangoo doon taalibe ñépp, muy Tuuba almahrusa, di dëkk gu sell ga, dëkk Xaadimu Rasul, dëkk kullu ummatu Muhammad, di Ñaseen, lew na njobooti maam Abdoulaye Ñas, mu yóbbaale njobooti Cheikh Ibrahim, di ca Thiénaba, di ca Yoof, njobooti Umar ya Cheikh Omar Fouti, waa Madina Gunaas, mënuñ ko lim mu jeex, waaye kuñ ci tudd rek yóbbaale nekk ci des. Ñu ngi ziyaare ñépp, di beesal suñu kóllëre ak ñoom, di nangu, di gëm cër gi leen Yàlla defal, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ko, Yàlla dimbale leen fu ngeen bëgg a yóbbu jullit yi ci ñu am ndam, am kilifte, am teraanga, Yàlla na ko Yàlla def. Nitu jamono yi di yëngu ci jamono, Yàlla na Yàlla teg leen ci siraatu mustaqim. Yàlla na Yàlla teg leen, bu ñu tegul ci siraatu mustaqim, jàmm du am. Yàlla nañu gëm Yàlla ba mun a yërëm jaamu Yàlla yi. Yàlla na Yàlla benn la xolu jullit yi, Yàlla na Yàlla naatal, Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla yóbbu ci kanam. Di rafetlu seen teewaay, di leen dénkaat njaboot gi, waaye di beesalaat sama kóllëre ak yéen. Fu nekk nit jóge na fi ñëw teewee bés bi. Di leen naan ca kaw ca kanam. Yal na Yàlla fay Yàlla, yal na Yàlla fay Yàlla, yal na Yàlla fay Yàlla. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu, la ilaha illa anta alxannaan almannaan, badiu samawati wal ardi, ya zal jalali ya hayyu ya qayyum. Allahumma yassir wala tu'assir, allahumma sahhil wala tusaqqil, allahumma layyin wala tushaddid, waftah lana jamii abwaab alxayrat wa bibaan al arzaq, fathan qariban, fathan mubinan, fathan shari'an, fathan shamilan, fathan najid fi l-izza wa sharafa wal majda wal bahjata wal bahbuha wal baha, wa tuulal umri wa sihhatal badan, wa tuulal umri wa sihhatal badan, wa tuulal umri wa sihhatal badan, wal farah wa surura wa naylal muraadi wal muraami wal maqsudi wal maqasidi wa qadaai jamiil hawaij min ad-daruriyaat wal kamaliyaat. Rabbana la tuxayyib rajaana, sabbit amalana, iqdi hawaijana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada kulli shay'in, salatan tusakhkhirna biha kulli shay'in, ya man biyadihi malakutu kulli shay'in, wa ala alihi wa ashabihi haqqal azim. Wallahu ya'simuka minan nas, wallahu ya'simuka minan nas, wallahu ya'simuka minan nas. Da'wahum fiha subhanak allahumma tahiyyatuhum fiha salaamun, fiha salaamun, fiha salaamun. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.